Mais gars yi, yaakaar naa ni ñaar ñii xàmmee ngeen leen. Kii ci sama wet di Mama Ya soldaaru Bamba, waaye Sococim borom Tëngéej a ngi noonu, mbokkum yaay Balla Gaye numéro 2, moom it di champion. Lamb namm ko fii ci arène nationale. Ñaar ñii mat jàkkaarlool ñëpp, lamb da leen namm. Mama Ya coow li bari na digganteem ak adversaire am. Saa yi amee combat bu ñu xëyee ne combat bi yàqu na, mooy delloo comme avance yi wala adversaire am. Waaye tamit Sococim gis ngeen ko boobu ba léegi bokk ci géant lamb ji, amagul combat. Man lamb ji xaw na maa jaaxal. Nee na ma macha Allah, day bañ ma cat ko quoi. Mais baa ma njëkk ci Mama Ya, ma jox Sococim ay paracétamol balaa mu may dugal ku, ndax bu ma njëkkee ci Mama Ya day fekk après paracétamol yi jox naa ko. Mais Mama, maa lay ziar.
Waaw, d'abord Ndiaga Pro, auzu billah, bismillah, ina waali yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi ziar di la bëggee, di ziar Baye Ibrahima nekk sama wet, sama doomu ndey Sococim, Gamou Gueye, Karbala, di féliciter nag Gris ndam li mu am nii. Waaw, lii lañ bëggoon, moo tax ñu ànd ak moom ñëw quoi, mooy loolu.
Mama Ya nga ñëw ci stade, saa yu ñu xëyee amateur yi réclamé Mama Ya, Mama Ya daa war a bëri, daa war a bëri. Boo déggee loolu?
Waaw, bu ma déggee loolu dama war a gën a yokk jom rek. Man dama am cër si làmb, te amateur yi rek xoolal, du amateur yi rek ñoo koy wax Ndiaga Pro. Tey waa Tëngéej ak particulièrement àdduna ñëpp ku ma wax ñu ne ma da nga war a bëre, da nga am cër si làmb. Maa ngi tàllal samay loxo ñoom Baye Ndiaye, di tàllal loxo waa Parcelles yi, di tàllal loxo kiiwu Gaston Mbengue bi ñëpp. Man dama war a bëre, man dama war a bëre, te ñi ma war a bëre xam nañ seen bopp, parce que dama am cër si làmb. Te incha Allah bu may ñëwaat dinañ xam ne soldat Bamba bi ñëw na. Waxuma ko nag ngir bëgg combat, ah, waxuma ko ngir bëgg a bëre nii, mais buñ ma fayee, ah, wutal ma adversaire, damay bëre, te bu may ñëwaat dinañ xam ne soldaaru Bamba bi ñëw na. Ndiaga Pro, combat yu neex la. Xam nga boo limee mbëri dañuy yaakaar dañ leen préparé, mais nag mbëri ñemew ñu ma de, mbëri ñemew ñu ma de. Tey ku fi nekk di wax nii, bu demee dugg sama TikTok wala mu dugg sama Facebook wala dugg, day reculer waat, parce que man damay liggéey diiraan ma toog bëreewu ma yëpp, damay entraîné guddi, entraîné bëccëg, entraîné suba, entraîné ngoon. Man dama am cër si làmb.
En tout cas muy am solo ndax boo nekkee mbër gëj a toog say supporter bu yàggee, est-ce que duñ dem ba découragé?
Ah non, man samay supporter duñ découragé, parce que maa ngi ñoom chaque jour damay demalanteeg ñoom, di dikkalanteeg ñoom. Tey lañ gën a yàkkamti sama combat, tey lañ ma gën a xaar si làmb, parce que lépp lu làmb di def man maa ngi koy def, parce que dama am cër si làmb. Diiraan ma toog bëreewu ma yëpp, samay rakk a ngi bëre, samay mag a ngi bëre, samay frère a ngi bëre, te terewul ñëpp seetaanu ma leen. Dama leen di jàppale, ñii ma jàppale leen si contact, ñii ma jàppale leen si duni, ñii ma jàppale leen si salle bi, parce que loolu moo ma war. Man tey jii nii Lirou Diane nee na mooy monument Guédiawaye, mais man maay monument Tëngéej. Man te guddi ñu toll nii tànk yooyu laa fa taxawee. Man dara ñoruma lu dul Tëngéej. Waaw, ku ma siy bëgg bëgg ma si, ku ma siy bañ bañ ma si. Ndiaga Pro, combat yu neex la. Combat man nee naa la nekkatuma si làmb ji taamu. Xam nga mbëri nag ñoom ñooy taamu di wut lu nooy ak lu nooyul, mais ku bëgg lu nooy moom na jàll ba Caaka Njaay.
En tout cas dañ lay jaajëfal. Looy wax say soppe ñu mën a toog xaar Mama Ya saison bi di ñëw dina bëre?
Waaw, di la di kontaan si yow, di la wax nag Ndiaga Pro dañoo suñu préfet bi. Ndiaga Pro, Ndiaga Pro, di la wax suñu préfet bi Abdou Khadir Diop liggéey na Tëngéej liggéey bu rëy. Tey ñu xëy rek, ah, monsieur le ministre bi ak président bëgg ko fi jëlee, te ñun si projet bi lañ bokkoon, daj ci lu métti nag, di ñaan ñu bàyyil ñu ko fi mu yeggale ay projet am, parce que amal nañu njariñ. Abdou Khadir Diop nañ ñu ko fi bàyyil ba si kanam, amal nañu njariñ. Imaam yi wax nañ ko, ah, kii jaraaf yi wax nañ ko, Lamine Diop wax na ko, ñëpp wax nañ. Kon nañ ñu jàppale, parce que état bi dañ bëgg li population bi bëgg, loolu lañ bëgg. Le reste à la population, le reste à la population, point. Jaajëf, jeex na.
Waaye mbokk yi, Sococim mi ngi noonu di mbër, di champion, di ndaanaan bokk ci làmb. Mbokk yi, ñu mel ni waruñoo toog gëj a bëre ci làmb. Bàyyi ma nuyu ko rek mu waxtaan ak fa xaritam yi ak soppe bi, parce que yàgg ngeen koo laajte. Mais Sococim, doomu yaay Balla Gaye, mais siyaar naa la doom day.
Waaw, ñu ngi lay fay gaynde.
Mais Sococim, amateur yi ñoo lay laajte foo ne.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yoon tamit, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant njabootu làmb yëpp, di sant waa Tëngéej bu baax a baax a baax a baax. Waaw, amateur ñu may laaj, maa ngi ñëw léegi, yàggatul rek, yàggatul.
Yàkkat?
Non, maa ko pare rek. Waaw, ñu ngi nekk suñu ruqa di liggéey. Waaw, ñu ngi liggéey suñu ruqa, nekk suñu ruqa di liggéey ak suñuy mbokk. Waaw, di xaar gars yi ñëw nag.
Yàgg Doudou Sané?
Pare nañ, ku baax rek bu ñëwee ñu bëri incha Allah.
Parce que loolu def naa ci benn live, coow lu bari, ñu ne Doudou Sané adversaire yi mu jël da leen ëpp doole, bu dee moom Sococim ay adversaire de taille la.
Waaw, bu ñu làmba boolee rek dinañ bëri incha allahu rabbi. Man instant bi doon new ma fi naan nañ ma jox diw wala nañ ma jox nangam. Man pare naa. Man ku ma làmba boole rek pare naa pour bëri ak moom.
Parce que gars yi ne dañoo gis Sococim bu bees tàq, gis nañ sa diggante ak Balla Gaye 2, saa yu amee combat nga koy jàppale ci côté préparation yi. Kon mbër mu la jël mun naa am problème.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la, parce que sama doom nday la, sama xarit la, man ak moom dañ yàggatu tey. Waaw, làmba boolewuñu quoi, làmba man ak moom boolewuñu.
Mais Balla ñan ñooy adversaire am?
Waa Balla ñi mu war a bëreel bari na. Ah yow Balla newatu fi di tënk kenn. Kooku mooy làmba.
Ñu bëri neen adversaire am dafa tëju.
Non, non, na la adversaire am tëjoo tëjuwul. Kan lay tënk kan?
Parce que yéen seen xel yëpp da ngeen ko def ci Modou Lo.
Non, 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 non. Balla ñi bëgg a bëree moom bari na. Parce que li mu yor ñi ko bëgg a jël moo bari.
Lan la yor?
Dafa am solo empereur.
Mais kan roi des arènes ngay wax?
Non, déedéet, déedéet. Non, non, roi kenn waxatul lool. Mbër mu bëre ci àdduna ñaan nga Yàlla nekk roi des arènes. Waaye nag innovation dafa ñëw. Innovation bu bees.
Empereur daa xew.
Empereur dafa xew.
Ndeysaan.
Empereur ñu lay fay weer 150 000, loolu du ay caaxaan.
Loolu du caaxaan.
Du caaxaan, mbër mu nekk bëgg nga am loolu. Loolu mbër mu nekk bëgg nga ko am.
Ndeysaan. Ndax gars yi nañ da ngaa jël sa bët yëpp teg ko ci Modou Lo te Modou Lo ne dootul bëre ak Balla Gaye.
Non, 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 loolu waxut gars yi ñooy wax rek. Waaye Balla Gaye moom laajul Modou Lo moom, wax dëgg Yàlla moom. Bëri nañ deux fois, Modou Lo nee na bëggatul bëree Balla Gaye kay. Loolu kan moo si man dara? Kan manu ci dara. Na Modou Lo jaar si yoonam rek, Balla jaar yoonam. Xëy na nag jëmmi jamono làmb mën na leen boolewaat ñoom ñaar.
Mais ñu bëri dañoo sonn ci tàngalaat bi, Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Tapha Tine, Balla Gaye Siteu, pourtant lamb.
Waaw, Balla Gaye daal am na staff, am ay mbokk te mu ngi si ruxam di liggéey.
Mais ci staff bi nga bokk.
Non, c'est non, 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 man lu ma bokk si staff am na ñu ma gën a bokk si staff bi. Am na ñoo xam ne ñoo koy jëlloo bii baax na wala baaxul. Waaw, ku ko làmb boole rek mu bëreeg moom.
Mais ñu bëri nee nañ da nga ne meeb Tapha Tine ba bëre ak moom ndax ko daal di koy daan
Non, non, même non, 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 mais bu ñu Tapha Tine ba bëre ak moom, bu ñu waxee dëgg, Tapha Tine champion la. Tapha Tine ku toog mbër moo xam ne dafa toog 10 ans daanuwul, kooku du ay caaxaan. Kon bu ko Balla Gaye daanee Sénégal bu mu fi nekk di ko critique naan Tapha Tine du mbër, Tapha Tine du mbër. Tapha Tine ay champion la fi daan. Mbër kaamil la, ay champion la fi daan te géant la, toll na ni mu war a toll. Defet moo ñëw rek. Waaw, lamba ji kenn moomu ko. Lamba ji kenn toogu fi di bëri ay at yu dul jeex te doo bëri da daan, loolu amul fenn. Waaw, defet moo ñëw naka ay ànd ak ay mbokkaam ñu jàppale ko, ñaanal ko te xam ne Tapha Tine champion la. Balla Gaye daan ka nag taxul ñu ne dafa bon de. Taxul ñu ne dafa bon de.
En tout cas am na solo, dama lay jaajëfal di la kontaan, da ngaa bokk ci làmb. Mais sa diggante ak Serigne Ndiaye tamit loolu est-ce que pare nga ci?
Waaw, man xanaa déggoo li ma la daal, man daal pare naa. Man ku ma làmba boole rek pare naa pour bëre ak moom.
Albourakh lay déglu.
Non, amul benn problème. Albourakh ñu ngi may déglu te Albourakh ñu ngi woon sama combat di si def ay démarches yu bëree bëri.
Yàkkan
Non, à suivre, à suivre, à suivre.
mais santal say mbokk gërëm leen ak say
Waaw, li may sant samay mbokk rek mooy maa ngi sant waa Tëngéej yëpp. Xam nga man doomu Lébu laa, man aw ma lenn dul Tëngéej. Waaw, maa ngi sant waa Tëngéej bu baax a baax a baax, parce que ñaari boor laa nag. Su ma santee Tëngéej damay sant waa Géejawaay, waaye sama baas nag Tëngéej la. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne à suivre daal, à suivre. Waaw, amul benn problème.
la seet si sa kër.
Ok, amul benn problème, amul benn problème.
Champion nga, mbër nga, da ngaa bokk ci làmb. Sococim xel yëpp dem ci Tëngéej, xel yëpp dem ci école de Balla Gaye. Kontaan naa ci yow Sococim.
Yàlla baax na. Ok gane.
Ndeysaan mi ngi noonu, dama koy bàyyi mu def cant ak ngërëm moom suba incha allah faa ma dem jëli ko. Giri Gomaay gi li nga mobiliser laa lay laaj lan la?
Yow li ñu war a wax maa yow xajul fii. Li nga war a wax xajul fii.
Non xaju fi, mais li nga mobiliser lan la?
Non, des na mobilisation bi des na.
Dégg naa 10 bolok nga jënd.
Dégg nga wax des na.
Mais wuy ma nga bëre tey say mbokku mbër yëpp daal di teew.
Waa mais mbégte la rek, mbégte la rek. Ay boy naar faal ñëpp ci biir.
Sococim Mamaya
Maam su ko si mama mbégte rek. Bilaay wala talaay bég ci ñoom Youssou Ndour, bég ci ñoom rek.
ndeysaan boy naar.
Bilaay wala talaay combat bi yëpp ñoom la.
Mais bu subaa dinaa ñëw incha allah ñu waxtaanee ko.
Jeex na. Jeex na, noonu la fa demee.
Ndax dégg naa promoteur yi bëgg nañ sa diggante Pakala.
Amul benn. Jeex na. Ci ñoom la des.
Si moom la des, nee ko Pakala si yow la des, wax ko Pakala si yow la des, nee ko Pakala si yow la des.
Waaw. Moo ko teree neex. Wax naa ko sànq ma pagal ci yow la des. Pagal ci yow la.
Ayca mi ngi noonu, nee naa la damay des ba tey biir Tëngéej. Kii boo ko xoolee xam ni yàggul dara, le 4 août fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf moo fa daanoon ki nga xamante ni moom mooy Nguer bu Zap, di mbër, di champion, di ndaanaan. Keroog lu musul am stade Ngalandou Diouf moo am, mooy ñaari tribune yëpp fees. Kan moo ko feesal? Karbala yaa feesal ñaari tribune stade Ngalandou Diouf.
Leer.
Mais tey nga ñëw Tëngéej, tey laa gis arène nationale Tëngéej ay Youssou.
Borom ginaar gi ñëw na. Ki mooy ginaar, borom ginaar gi.
Waaye yoo leen nag waay waay baaw si biir waay.
Combat bi ñetti ginaar, ñetti ginaar lay lekk par jour, ñetti ginaar, ñetti ginaar par jour.
Fay naa la Ndiaga Sarr. Waaw, mais c'est normal. Ñun Tëngéej lañ am. Day lebu lañ quoi, dañuy sot. Ñun ñëpp ñoo bokk nday, ñoo bokk baay. Ku xewle rek sa morom nga xewle, incha Allah.
Ah, du gat kooku du dara.
Gars yi ñu ngi def ay commande, ñu ngi démarché ay combat, mais si prix la desee quoi. Waaw. Ah. Ñu may dese ne ay booy yooyu, booy Siteu bu anti lañ mooy kii quoi. Siteu bu anti, Siteu bu anti.
Combat la.
Comme que gars yi moom lañ bëgg kay, ñu ngi koy démarché. Man bu ñu ma fayal ma jaral la ma bëre, amul benn problème. Waaw. Waaw, loolu yëpp ay làmb la, man pare naa. Ñoo ñëpp ay làmb la. Ku ma si bi làmb boole la ñuy bëre. Barke sëñ Bamba. Nañ ma fay xaalis rek. Waaw, ñu bëre. Daa des sax, bilaay daa des. Daa des sax. Ni ma bëggoon dëgg dëgg dëgg. Non, demewul noonu quoi. Waaw, mais di sant waa Tëngéej bi yëpp, sant waa Tëngéej bi yëpp, di sant samay grand. Saa yi moo ma jox kii bi quoi, secret bi. Mooy Naar Fall moo ma jox secret bi. Gaaw da nga léegi mooy loolu quoi, léegi playboy la. Da war a bëre. Da nga gars yi jël mu la.
Waaw.
Karbala ne léegi star nga playboy nga.
Ah, man kat saa yi da ngay entraîné doo gis combat. Ñi bàyyi ñi nga xamante ne lamb da leen a fàtte woon di am combat. Lamb waxul dëgg. L'essentiel mooy nañ ñëw ñu bëre. Saison baa ngi nii jeex na ba pare, saison baa ngi nii di tijjiwaat. Mais promoteur yi nañ ñëw seet suñu bàyyi. Ñun lu ñu fay ñu bëre, ñun lu ñu waxaale combat rek. Non, samay adversaire yi bàyyi ñu ngi fi. Adversaire yi tamit ñooy daw de. Ñooy daw parce que waaye déggoo li ma la woo belende woo gars yi da nga leen di lim sax bu subaa ñu dem xooli seen sëriñ ba xam ndax jekkuwu leen. Man nag yooyu moom nekkuma ci. Di gërëm tamit 100% Boy Naar Fall ah. Waaw, di wax ne di féliciter sama rakk ji di giri, di wax ne que làmb nii la. Di wax tamit mbër mi mu doon bëreel di Tyson Guinguinéo. Man li may wax rek, Tyson Guinguinéo li mu def nii mbër yu mag yëpp bu ko defoon booy yi yéeg. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, def na lu rafet. Booy bi bëre naa moom ci yar ak teggin, daan ko àndaat ak moom. Làmb nii la. Di wax tamit samay supporter ñoom ñëpp nañu jugaat te xam ne ne saison bii di ñëw incha Allah retour na Boy Naar Fall la ñuy gisaat beneen bu bees poul. Di wax nag na maa ngi gërëm ñëpp. Ah, jaxaaw, waaw, jaxaaw moo ko teree neex, loolu damay arrangé sax. Waaw, loolu nag laa soxla. Boy Jaxaaw si jëm boom laa moom kese laa soxla.
Youssou Boy Jaxaaw Boy Naar.
Mooy baax baax bi. Voilà.
Mais daa mere waa Tëngéej de.
Déggoo li ma la ñoo ko gën a mere fuuf.
Youssou ba kasalu la amoon ci moom.
Déggoo li ma la buñ takkoon ay loxoom sax Youssou Ndour a man pour muy leer wa pire et dire. Waaw, mais maa ngi nii de. Waaw, di
Da ngay xeex, da ngay bëre, da ngay mobiliser.
Waaw, mais gisoo en plus tamit maa ngi waxaat suñu mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoo war a dem Touba, di ñaaxaat chauffeur yi bu baax a baax, di wax na leen nañ daw ndànk àgg ci jàmm ak salaam, ñibbi si jàmm ak salaam. Borom màggal gi yar ak teggin la, moom la woote ci màggal gi. Kon képp kuy dem ku nekk na nga xam ne ne màggal gi borom màggal gi daa am lu mu woote. Ñu dem ci jàmm, ñibbi si ci jàmm, Yàlla suñu borom nangul ñu suñu màggal. Di nuyu tamit ki nga xamante ne nii mooy sama lépp, di sama buntu ci yoon bi, mooy sëñ yi daal mu sëñ Modou Fatou Khary. Ñun moom rek la ñuy topp, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal samay doomu ndey ak samay doom baay, sama mag yëpp, ak ki nga xamante ne nii nag mooy sama rakk ju sës si man, te dama koy xëccoo nag ak kan ak Ronaldinho, muy Fallou Galas Baye Mbenn. Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, di ñaanal tamit sama mag yi di sama doom baay, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yëkkati, di Awa Ndiaye, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla na Yàlla suñu borom fëgg boppam mu jugaat ci jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Mais Youssou Ndour waykat la wala Youssou Ndour mbër?
Youssou Ndour loo si wax rek loolu la. Ama ne jël na caaru Daouda Fall. Mame Balla Gamou Gueye. Youssou Ndour ndigal. Karbala Gakou 2. 100% Guédiawaye, 100% Tëngéej. Dinañ jël seen bakkan. Gamou Gueye giri sax day dugg giri. Giri utal ko fa adversaire. Ah. Pare nañ. Ndigal moom fu ma ko gis dinaa ko nooxo. Ndigal fu ma ko gis dinaa ko nooxo. Fu ma ko gis dinaa ko nooxo ndigal. Ah. Pare nañ.
Waa Guédiawaye Balla Gaye 2 moo ne seen ginnaaw.
Man Balla Gaye, Balla Gaye boobaam la tal de. Boobaam la tal.
Ndax doomu tànk jël na Youssou Ndour.
Waaw, 100% Tëngéej. Sa waay nga jox ko gële Gakou 2 wala ndigal. Ah, 100% Guédiawaye. Day ragal.
Man pare naa pour Gackou 2, yow pare nga pour ndigal.
Waaw waaw, man kii pare na pour Gackou 2, man pare naa pour ndigal. Boo leen bëggee na ñëw ñu xool noo ñoom kam moo man.
100% Guédiawaye, 100% Tëngéej.
Nun xaarunu ba màgga doog a bëre.
Te xam nga ni waa Alburax loolu la ñuy wër.
Dama la nun waa Tëngéej xaarunu ba màgga doog a bëre. Dañ nekk ay xale yu ndaw di bëre ba màgg waale moom.
Daa ma ci parparloo fi am.
Gars yi nee ñëw nu bëre. Billaay buñ jëlee combat ñu gis lu garaaw.
Mais ndigal du soxla de buy bëre.
Mama yaa Bébé Elton daa war a taxaw. Waaw.
Gis naa ne Bébé Elton dëkku na ko de en tout cas.
Ah tegu na Mama yaa.
Dëkku na Mama Ya. Mama Ya mooy
Waaw, pare nañ pour nu bëre. Pare
Gamou Gueye Mame Balla.
Gamou Gueye Mame Balla combat bi day taxaw ah.
Gackou 2 wala ndigal.
Mame Balla.
Mame Balla bu Guédiawaye.
Waaw.
Gackou 2 ndigal koo siy jël yow.
Waaw.
Gackou 2 ndigal kan nga siy jël?
Gackou 2 oui ma Gackou 2 ndigal ñoom ñaar xool.
Yow Gackou 2 ndigal koo siy jël? Waaw, bàyyi ma jël ndigal. Yow jëlal Gackou 2.
Yow ndigal Gackou 2 xam nga lu ma wax. Nee na ma man nee na daa ragal a bëree man.
Kon jëlal ndigal.
Waaw baax na ku bëgg na ñëw.
Yow kon jëlal ndigal.
Mais gàmmu da ngay dem balaa ngaa dem looy wax fan si nag gàmmu na mu nañ la.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di ñaan kontaan rek si Gris, combat victoire bi mu jógee quoi. Waaw.
Dégg naa da ngaa bokk mystique ba tane na.
Waaw, tane na bu baax, maa ngi commencé naa samay entraînement di xaar combat bu baax, jël ko bëri daan incha Allah rabbi.
Mais dañuy maintenir adversaire wala dañ lay jox keneen adversaire?
Dégguma.
Dañuy maintenir adversaire bi jàkk wala dañ lay jox keneen?
Dégguma li nga wax de.
Sa adversaire dañ la koy delloo wala ñu wutal la keneen?
Non, man awma adversaire.
Ah, maa ngi ne yàgg Caatu Yoff yéen a waroon bëre.
Waaw, awma adversaire. Non, man awma adversaire rek.
Amoo adversaire.
Waaw.
Kon pare nga pour Mame Balla top 5 Guédiawaye.
Non, man comme kuñ ma jox rek ma bëre.
Pour la jox nga bëre.
Waaw.
Laa ilaaha illallah, yaa wax loolu.
Kuñ ma jox ma bëre incha Allah, waaw.
Eh, fan nga teg ku la jox nga bëre, entraînement la wala doole?
Ok. Entraînement rek. Entraînement rek.
Eh, mais am na benn bër boo xam ne ay supporters am ñoo ma woo.
Waaw. Waaw.
Muy waa Guédiawaye, Cheikh Super Jamono.
Waaw.
Gars yi ne nañ pare nañ pour bëre ak yow. Man leen est-ce que nekkul risque ci yow Cheikh Super Jamono?
Ah, boo demee ne neen Gamou Gueye nee na yéen a ko teree neex.
Cheikh Super Jamono
Waaw. Bu paree suba pare naa.
di daan armée bu ngéwël bi.
Bu paree suba pare naa.
Borom 37 kilos yi.
Bu paree suba suba.
Moo daan Giro Seras.
Waaw, léegi man ña laa daan. Non, moom bu paree rek man pare naa incha Allah rabbi.
Bu pare pare nga.
Waaw.
Léegi waxal ak loolu parce que waa jàmbaar jot naa ci écho ni bëgg nañ ko. Xaw ma ndax yegg si na si yow wala yegg si yow. Cheikh Super Jamono ak Gamou Gueye.
Man tijjil naa samay bunta ñëpp. Tijjil naa ñëpp samay bunta. Comprendre nga? Moom bu paree, bu amee promoteur bu ñëwee ñu bëre incha Allah rabbi.
Nee ko Cheikh Super Jamono soo pare pare na.
C'est Super Jamono. Kon da nga ne da nga ma soxlaa, boo paree man pare naa incha Allah rabbi.
Cheikh Super Jamono Gamou Gueye.
Waaw yow ay njaga yow mooy loolu.
Laa ilaaha illallah. Mais Gamou taxal loolu lan lañ ci séntu, xeex wala bëre?
Non, man instant bi mooy loolu de, man lu mu laaj rek. Njaga yow mooy loolu, instant bi mbër moom mooy loolu, yow mooy yaa ma gën a xam.
Mais dinaa la seet si. Waxtaan da ngaa bokk ci làmb.
Incha Allah. Waaw, di gërëm sama grand bi.
Champion nga. Waaw, grande moom day sonn ci bëri.
Kii Mamadou Diagne.
Mamadou.
Kii xool day sonn si mbëri Tëngéej. Mamadou Diagne ku baax la. Xool mbëri Tëngéej yëpp lay jàppale, di ànd ak ñëpp. Xool yemaale ñëpp nag. Ki lan ngay ñaanal jàmm.
Waa Jaañ
Kii xool non Mamadou Diagne ba dee kii. Kii ku baax la. Borom baax la quoi. Chaque jour xool damay ànd ak moom di dem entraînement, mu di ñu jàppale nun mbëri Tëngéej yëpp.
dégg naa taxawaayu meer la taxaw foofu.
Dafa baax. Kii yéen ngay ñaanal jàmm. Ak doomu ndeyam Baye Idi. Baye Idi tamit ñu ngi lay sant bu baax. Yow Ndiaga mooy loolu, après dañ waxtaan.
Dinaa la seet si ñu waxtaan ndax war nañ mën a yaatal.
Incha Allah rabbi. Waaw.
Gamou.